Lunette partout et pour tous. Bijouterie La Rotonde ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère bi leen indil gamme vite fait, ñoo leen ni may seen émission xalaas.
Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Waxtu xalaas jot na ci RFM. Ñu leen di nuyu, di rafetlu ni ngeen di àndee ak ñun, di ànd ak xalaas ak Passepartout ci xalaas. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, Pass.
Di la delloo nuyoo, Ndiaye, di la ziar, di ziar auditeurs yi ak internet, di nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Ñoo ngi gërëm partenaires yi ñu gunge ci xalaas, bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, di leen jaajëfal bu baax a baax. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, borom gàmmu vite fait bi, partenaire ci xalaas, ñu ngi leen di gërëm. Naka noonu it Kirène avec Orange, borom Saint-Valentin 2.0 bi nga xamante ne ji tax na ñu dund ci réew mi Saint-Valentin buñ dul fàtte. Ba tey ci partenaires yi nga xam ne ñoo ngi ànd ak ñun ci xalaas, bijouterie La Rotonde, borom bijou en or de qualité yu garantie te rafet, moderne, teg ci ñi partenaire la yu ñu gunge ci xalaas. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. War a nag subu ci xalaas yi, comme waxtu yu toll na fii. Pass.
Waaw.
Fu ñuy tàmbale?
L'homme fort Ndiaye, wax naa la sànq ne la ambassade Italie génne na benn communiqué.
Waaw.
Par rapport ak xalaas bi fi jàlloon. Mooy suñu mbokk Modou yooyu jóge woon Italie.
Dañ téye woon seen xaalis.
Waaw kay, transit fële ci Tunisie. Génne nañ benn note d'information. L'ambassade du Sénégal à Tunis a informé de la confiscation récurrente des devises sur les compatriotes en transit ou de passage en Tunisie. À ce sujet, elle rappelle que les législations tunisiennes invitent tout passager en transit ou de passage sur son territoire à déclarer les devises gardées par devers soi. Le montant autorisé au sortir du territoire tunisien est de 1500 euros. Pour les devises préalablement déclarées, toute somme non déclarée sera confisquée sans possibilité de recouvrer les montants saisis, même en justifiant l'origine des fonds. Mu ne, au regard de ce qui se possède et afin d'éviter ces désagréments, j'invite les compatriotes à se renseigner davantage sur les réglementations douanières des pays de transit ou de destination, y compris la Tunisie, avant tout déplacement.
Maanaam lu muy tekki?
Maanaam nee na. Sama wolof nag, Njaay Njaay Njaay, bu dul problème nag. Ambassade bu Italie boo moo ko wax, ñu boole ko bu Tunisie. Ñu ne fan yi seddu nañ ne mbokku Sénégal yi jógee bitim réew di jaar Tunisie, maanaam di fa def transit wala escale, dañuy jooytu ne seen xaalis dañ ko fay téye lu bari.
Aéroport.
Aéroport bu Tunisie. Waaw, mu ne nag Tunisie, montant bi ñu autorisé pour yow nga yor ko, nga xam ne même soo ko déclaré mun nga ko yore, mooy 1500 euros. Lu ko ëpp nag da nga koy déclaré, da ngay renseigné balaa ngay dem te da nga koy déclaré. Soo ko deful nag, non seulement dinañ ko nangu te amatoo benn possibilité pour récupérer loolu ñu nangu.
Même bu fekkee wax nga leen fi xaalis Indi kayit yu koy firndeel, du tax ñu delloo la ko.
Même su fekkee wax nga fi xaalis bi jógee. Ma ngoog.
Jërëjëf, loolu leer na. Léegi nag képp kuy tukki war a wàcc ci aéroport wala beneen aéroport bu mu mënti doon, yor xaalis, da ngay renseigné wu ci nooy def ba jàlle la xaalis bi, foo war a jaar ba jàlle la xaalis bi, sinon di nga ko ñàkk. Te du aéroport Tunisie rek encore, mooy bu Italie rek de.
Bëri na, bëri na.
Aéroport àdduna bi yëpp.
Bëri na, waaw.
Yenn xaalis yi boo ko fay jàllale, dafa am foo war a jaar.
Te ku ci nekk daa am montant bu mu autorisé pour buy génn ci espace am quoi.
Waaw. Moom lim waa nu mu mën di demee, dafa am foo war a jaar. Bu mënee jàll ñu wax la ko, mënul jàll ñu ne la nga koy wàññee. Moo gën nga dem ba aéroport di ñàkk sa xaalis.
Man de ay 100 euros, ay 50 euros laay jàllale ma. Sonalu ma. Ambassadeurs yi bu ñu rëy nañ ñuy yónnee yi kii. Ñi ngi gërëm ambassade bu Italie bu baax a baax, parce que xam nga dégg yi tamit nga réagir leeral, wax dëgg Yàlla da ciy baax.
Xam ne boo lëggee nag nañ koy boo lëggee nañ koy fay nag. Ne defal nañ leen ko ndax doomu Sénégal yi nga xam ne ñi ngi déglu xalaas, di bëgg di xam li xew ci réew mi, day baax ñu leen di jox yenn information yi. Mais prochainement nag communiqué moom nañ ko fay. Muy yow ji ko fi indi, ñoom ñi ñu ko jox ak ñeneen ñi ko bind.
Maa ngi jégal bu baax.
Ñu dem.
Ndiaye.
Ambassade Tunisie nañ wax seen président bi wax ju rëy ji mu fi wax ba pare.
Gars yi- Waaw, loolu tamit nag, ah man xaar.
Waaye ñu dem paas garaawul garaawul de, ñu dem de.
Tunisie ngi toj de, ba xam nga loolu.
Lu fa xewate?
Ah waaw, baax na. Gars yi ñu ngi commencé di xam nga affaire yooyu doo ko mën a wax kii quoi. Ñii ne ci dëj yi, émotion jàpp leen. Nañuy bàyyi xel sañsekat yi yore kurus kaalawu ñëw nekkee sàcc lañu.
Dëj nga wax de, dëj, waxoo ma ngénte de.
Dëj, waaw, dëj bu tooy xepp nga ñëw sa ay def sa jesneer bu kii, yor sa kurus, nekk ab sàcc nga.
Waaye déet paas, déjà dem dëj di sol jesneer sax, di jaay sol gu rafet sax, dafa rafetul ci gis-gis.
Waaw, mais waxin la rek. Xam nga tamit gars yi ni ñuy ñëwee ci dëj fekk émotion bi, xam nga mooy loolu.
Ñu ñëw ci dëj sàcc fa.
Nga ñëw gis Njaay yor benn téléphone bu cher, nga ne ko àll ma woote, mel ni ku ne ci dëj bi, ndeke yow xamoo sax ku gaañu.
Njaay jox la téléphone am.
Nga wuyu wuyu lu ba ne fes.
Rey Njaay encore.
Dem sa yoon. Ñëw dëju maamu Njaay, rey Njaay.
Kuñ ko def?
Déglu.
Waa ji dugg si di Abu téléphone yi di ko yóbbu quoi. Daf ma dal, daf ñu dal fii la Castor, Derklé quoi, Derklé. Sama maam moo gaañu fii si Derklé. Sama benn jarbaat bu ñuy wax As Malick, moom Thiès lay jàngee sax quoi. Moom bi maamam gaañoo si la ñëw. Mais benn téléphone am boo xamante ne moom lay jàngee ci affaire bi muy jàng yëpp si la rek. Benn waay boo xam ne dafa dugg si biir nit ñi quoi. Boo gisee doo ko foog, doo ko xalaat sax ñu demee noonu quoi, tellement que comportement am doo ko xalaat. Àbb na fi ñaari nit seen téléphone. Bon, ñooñu dañoo taxaw rek ne ko boo paree nga delloo ma ko, ñu taxaw ko taxaw ko ba mu delloo leen. Mais sama jarbaat bi nag moom daf ko àbb téléphone am, mu abal ko taxaw tuuti, après moom ñu woo ko, am luñ ko laaj quoi, mu dem di ko génne, génnaat rek fekk waa ji dem na. Te waa ji boo gisee doo ko yaakaaree quoi, dafa solu tellement que sol yëre basin, yëre bu rafet, sol baxaneem, yore kii kurusam. Soo gisee nga yaakaar ne kii ci dëj bi la nekk, da ngay def ne sax moom moo yore dëj bi quoi. Ndekete yoo triant la quoi. Vraiment mu bëggoon ci yee gars yi quoi. Ku ngeen gisee mu dugg ci biir ay xew yi yooyu, nu mu mënti mel, bu ngeen ko xamul, bu leen abbee téléphone, bu leen ko jox. Waaw, parce que vraiment sama rakk, sama jarbaat bi, affaire bi métti na trop ci moom. Yi muy jàng yëpp, bagage yi muy jàng yëpp mu ngi ci biir téléphone am. Téléphone bi sax amul problème quoi, mais yi muy jàngee ci biir moo doy waar. Ñu nekk na ngan di problème si moom. Waaw, moo tax ma ne naa woote xalaas pour alerter rek quoi.
Xalaas. Dafa am ñoo xam te ne seen xol a dëgër.
Mais xam nga aussi paas kuy dem ci armeel nit ñi di rob.
Waaw.
Ngay sàcc.
Waaw.
Boo demee ca dëj ba tamit du mat a wax.
Maa la ko wax de.
Da ngay gis armeer mbooloo daje fa, Yàlla bu ki génn nag bu mu doon ku ñu xam ci réew mi baa mu doon borom daraja.
Waaw.
Mu leer leen ne dana bari kilifa yu fay daje. Bu ñuy ñëw duñu dox. Duñu jël taxi.
Waaw.
Defuñu convoi. Seen oto la ñuy indi, bu ñëwee gaare ko ci buntu armeer yi ak armeer yu mu mënti doon. Gars yi dañuy toog rek di góolu ba nit ñi wàcc dem. Ñuy xool ci oto yi, oto bu ñu mën a da leen di jaral ñu toj vitre oto bi.
Maa la wax lii.
Jël fa lañ fay jël, xam nga bu ñu jël fa lañ fay jël dem, xam nga kuy def loolu ci buntu armeer. Mais dëj du jara wax.
Wala levée du corps sax.
Passe man gis naa lu doy waar, du gis nga bureau des passeports. Xam nga dafa taqaloog police jëppal.
Waaw.
En face ay oto dañ fay gaare. Buntu police ñu toj fa oto jàmbur, jël saak ba yóbbu.
Ñaa loolu garaawul.
Buntu police.
Man gis naa ko dugg bureau commissaire, sàcc téléphone commissaire bi yóbbaale, nga xam la.
Waaw, est-ce que doon mbuur yëgoon naa. Waaw, mais ah yow tamit nag commissaire yi ak policiers yi ay nit lañ comme ñun di, léeg-léeg nag ñu def leen ko de.
Loolu daa garaaw.
Léeg ñu def leen ko de.
Na gars yi moytu rek, nañ gën a prudent rek.
Nga ne kii moom luy problème am?
Ndey Saaw. Histoire bi dafay xew méngoo ak histoire bi ñu fi doon expliqué keroog bu jëm ci ndaw soosu jóge woon Ndar ñëwoon fii nekkoon ak ci affaire Bébé Saloum boobu ñu doon wax.
Waaw.
May rappelé ne Bébé Saloum woo na ma. Mais nee na dafay préparer combat te nee na mënugul a wax tant que waxtaanul ak ay kilifaam ak ay conseillers juridique am ak ay avocat am.
Ci doomi jàmbur.
Waaw.
Mais xam na fi femme bi nekk moom.
Ah, loolu yëpp waxuma dara. En tout cas jël naa numéro waa ji nga xamante ne moom da daan wax ak moom guddeeg bëccëg.
Waaw.
Ñu koy wax bàcc, jox naa ko Bébé Saloum, neen dina ko woo.
Non, ñun loolu lépp laajuñu ko. Ñun lu ñu laaj mooy li famille bi bëgg a xam. Mooy nañu na leen Bébé Saloum wax ndax am na ay nouvelle xale bu jigéen bi, waaw wala déet.
Parce que xam nga début bi dañoo xawoon jaawale ci ne dañ koo jàpp ak jàppuñu ko.
Waaw.
Moom bi ma woowee def ne dañ koo diffamé. Ma expliqué ko histoire bi. Ne ko lii nag dañ ciy jum te ñoo ngi ciy jéggalu. Léegi nag ma expliqué ko histoire bi. Début bi def ne nag moom xamul leen, xamul ndaw si, xamul yooyu, xam affaire yooyu quoi. Mais bi ma ko woowaatee ba expliqué ko nag ne ko nag waa ju tudd bàcc nee na nangam ak nangam ak nangam daan ngeen wax nangam ak nangam, mu ne ma loolu nag man mënuguma cee paas, faa mu wax samay kilifa ba pare. Damaa nekk di préparer sama combat, faa mu wax samay kilifa, affaire yi doog a mën a kii quoi. Ñaan na ma tamit, nee na bu ma joxe numéro am.
Léegi conseil juridique yeeg avocat yi moom lu mu ci doon, pour ñun la wala pour famille bi?
Ah non, xaw xam naa pour famille bi, mais bu ñun en tout cas tegal naa ko élément yi, déglu na ko, amu ci benn réaction. Ndey Saaw tamit.
Waaw.
Ci buumu sëy la nekk fii may wax ak yow nii.
Dëkk Touba.
Buumu sëy boo ko bu ci ñi déggul wolof, genre Abdou Thiam yi, mooy dafa am jëkkër.
Am jëkkër. Jëkkër ji jëlee ko Touba, indi ko fii, muy dem Petersen di business yu ndaw. Xamante fa ak benn waaye bu ñuy wax Moussa. Ndey Saaw jékki-jékki ne tir.
Tir mooy?
Seey, kenn xamul fu Ndey Saaw dugg. Papa ji dem porter plainte, def déclaration police. Ñu toog ba benn moment, Ndey Saaw woote ci benn numéro. Bi mu wootee, paa bi ñu jël numéro bi jox ko papa ji, ne ko: "Ah, Ndey Saaw woote woon ci numéro bi." Paa bi garde numéro bi, ndekk numéro boobu numéro Moussa mi ñuy wax la. Ñu toog quelque temps, ñu woo Moussa, laaj ko Ndey Saaw, mu ne ko xaw ma ko, daf maa ñëwoon àbb ma téléphone, mu woote ci affaire yooyu noonu, gisatuma ko. Paa bi ne ko nag fu Ndey Saaw dugg di nga ko wax wala mu yóbbu la police. Ñu teg ci 2 fan, Ndey Saaw ñëwaat. Ndey Saaw ñëwaat nekkaat ak jëkkëram, nice. Ñu xëyaat, Ndey Saaw ñëwaat tër.
Demaat.
Demaat. Ah, fu Ndey Saaw dem, balaa ñuy woo waaj ñu ndekete Ndey Saaw waa ji ki ñu ko laajoon te mu ne gisu ko, moo ko yónnee 5500. Ndax ca la paas fekki waa ji, kenn xamul. Mais fi ñuy waxee yow nii, Ndey Saaw kenn xamul fu mu nekk depuis novembre ba léegi. Waa ji am na ay éléments yu mu yónnee yoo xam te ne audio la bi mu doon wax ak papa Ndey Saaw. Après naa la ko jox nga déglu ko, mais dañuy déglu papa Ndey Saaw ba pare. Après ñu ñëwaat.
Jox ñu.
Waaw, Ndey Saaw lu mu xamante ak waa ji fi mu doon liggéeyee ak ki di jaay Petersen, xam naa foofu la ñu war a xamante. Mais ndey maye woon nañu ko ci kaw bi ñu ko mayee, mu nekk ak jëkkëram di liggéey di wàcc. Léegi nag ba muy liggéey di wàcc, xam naa diggante boobu fi la xamante ak ki ñuy wax Moussa Diakhaté. Léegi nag ba ñu xamante, muy dem fa moom di fa dem ñuy ngoro ba Yàlla mi dara tëwut, moom ndey jóge fii ñëw fi màggab bi nekk Touba. Foofu la mujjoon nekk. Ba mu fa nekkee, nekk fa loola mat ay 2 mois, daal di xëy rek benn jour togg reer ba noppi, jël ab saakam daal di dem ci ngoon si dem. Ba mu demee daal di continuer dem, kenn gisatu ko. Mu toogee yàgg, sama doom bi woo ma ne ma Ndey Saaw di daa xëy dem dimb, daa xëy dem te xaw ma fu mu waaw. Ma ne ko mu ne ma waaw, ma ne ko baax na. Léegi ñu toog bu mu yàgg, dégguma si dara. Ma dem polisu Touba Janatu, daal di def déclaration, daal di ñëw toog. Ma ñëwee toog, sama benn jarbaat ne ma Ndey Saaw de nijaay Ndey Saaw mi ngay woote woon ni ci benn numéro ba joxoon ma ko. Léegi numéro boobu ma ne ko am waaye ma numéro bi, mu daal may am waaye numéro bi. Bi ma am waaye numéro ba noppi, ma denc numéro bi. Léegi nag ñooñu di laaj Moussa Diakhaté, di ko laaj Ndey Saaw, bu mu yàgg mu daal di ma ne léegi mu daal di may woo téléphone ne ma yow de numéro bi ma la joxoon boroom mu ngi ciy wax lu de mu ngi na ci wax. Ma ne ko am, ne ma waaw, ma ne ko baax na. Ma daal di koy woo. Ma ko wooyee fekk ndey am na ay 13 fan. Ba ma ko wooyee weer ak 13 fan. Ba ma ko wooyee léegi ne ko yow de sama jarbaat yi da nga leen di menacé te numéro bi nga xam ne dañ ma ko joxoon te sama benn doom réer woote woon ci te yow sa numéro boobu ci lañu ko mujj a xamee. Kon nag yow lañu ko war a mën a laaj. Bu fekkee ne dégg jëkkër ba ñu mayal jëkkër nga dem sëyi, looy wutewaat ay far bu continuer ci moom. Te Moussa numéro boobu ma lay wax nii, bi ma koy ma amee numéro ba ma ko wooyee bu wax ko def ma ne man kooku dafa jaaroon ma abal ko téléphone mu woote ci booba la ngay gis xaw ma ko. Léegi nag yow mu ne ah, ma ne ko bu fekkee ne ndey gisuñu ko yow moom di nga am problème. Léegi nag ci la bàyyee ndey doog a continuer ñib si waat, ndey doog a continuer ñib si, fekk sama beneen doom di sëy, ci la ñib si. Ba mu sëyee fa la fa continuer toog, fa la fa continuer toog ba am fa lu war a mat ay 2 mois et quelque, dafa jikkiwaat jékki rek daal di dem. Te bi muy dem comme noonu mu expliqué noonu, moom Moussa am waaye na ko fi xaalis 5500, moom ci ñi ko mujj am waaye xaalis 5500. Kon moom moomee moom nee na moo jël ay bagaasam. Kon ki jëlee ay bagaasam war naa mën a xam ne xam nga bu ne xamu woon nu mu demee, man mosuma xam ne dem na te ne maa jëlee ay bagaasam. Xam nga jooju wax moom daanaka yéen a wut maanaam affaire bi ni la demee. Man Moussa xaw ma ko, moom moo ko xam, nee na da ko wutal na liggéey, waaye yooyu yëpp moom xam naa ne nekkoon ndey nag waxoon naa ko ne woon naa ko nag Moussa Diakhaté sëy nga bu amatee seen numéro yaa ko jox ndax 11 novembre lañ ko ca teg ba tasut de tasut. Ba muy dem mu nga fa bàyyi doomam. Même suur bi muy dem mu ngi waxanteeg jëkkër ji suuru samedi naa ko suñu jàng yi am na benn tiise daal di koy am waaye benn tiise boo xamante ne bi de ko naa jàng yi ñun ñaar dañu koy bokkale. Tasut de daa jékki rek demee tasut te kooku moom moo ko bëggaloon boppam, man duma force kenn may ko.
Xalaas Njaay, lii dañ ci ñëwaat lundi.
Waaw.
Parce que des na yu gën a gudd yoo xamante ne ci ay waxtaan la.
Ci diggante bi.
Diggante papa ji ak Moussa bi ñuy wax.
Mais ba léegi ndey moom kenn xamul fu mu nekk.
11 novembre ba léegi kenn xamul fu mu nekk. Njaay, suñu takk der yi ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Mais il faut souvent ñu jël au sérieux genre déclaration yi ñu leen di def, même fekkente ne majeur la. Mais ñu koy jël au sérieux parce que la plupart doo ci dégg daal, da ngay xëy xëy rek famille su wër ba sonn bàyyi.
Ñoom ñii di wax ni am na seen benn doom boo xam te ni noonu ba léegi nii kenn gisu ko. Kii ñu wër Ndar tamit noonu, ñaata jigéen lañu fi wër te xamuñu fu ñu nekk.
Doy na waar.
Boo demee suñu dëkk yëpp, fekkente ne mineur la, sur le même coup dañuy jóg def recherche, mais fekkee majeur la, dañuy def au moins benn lu ñuy wax RIF. RIF mooy recherche dans l'intérêt des familles. Lancé ko au moins def benn recherche pour xam kii ci lu mu nekk. Fekkee moo fa bàyyi boo xam d'accord, fekkente ni tamit mooy loolu, ñu def enquête xool.
Ah, seen dëkk yi.
Waaw, ci suñu dëkk yi la.
Ñu dem Cilmaxa.
Dama ñu Cilmaxa de, kii silmaxa la. Waa ji soxnaam, waa ji benn copain moo ko boole ak benn paawu silmaxa. Paa bi nag sëriñ la, yore këram fii ci Mbuur, yor ñaari jabaram ay tout. Mu demoon copain boole ko paa bi pour paa bi defal ko ay ñaan. Léegi nag moom tam mu jël soxnaam avant mu koy takk, boole ko paa bi pour paa bi defal leen ay affaire seen diggante. Paa bi ne soxna si, comme soxna si dafay liggéey santé mais dafay business aale, mu ne ko na ñëw mu defal ko ay affaire pour que liggéey bi gën a dox. Ndaw si dem, paa bi dugal ko ci biir néeg bi, jox ko dara, ne ko na dugg ci wanag wi mu sangu. Bu sangoo, mu jox ko benn fas, ne ko naka takk. Paa bi silmaxa la de. Ci lu mu wax, ndaw si dugg ci wanag wi, xelam darul, sangoowul affaire bi, parce que seetlu na ni ku dugg ci biir da ngay yàgg trop, patient yi ñu ci biti. Neen mu génn fekk paa bi ne dung. Allo Présidence 4 minutes la jaay. Lii rek moo ma jaaxal.
Astafirullah.
Ah déet, nii laa wax, nii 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 comme ça.
Xel baaxul.
Yàlla na xel dee.
Parce que li may xalaat jamono ji. Allo Présidence.